Yéen a ngi ànd ak MMD Média. Benn fan ci weeru mars, le gouvernement bu Sénégal jël dogal ni day wàññi location ci Sénégal. Mais dafa mel ni lii xeeñ neexagul, ndax déjà ki nga xam ni moo jiite CONAREL, muy commission bi ñu dénk muy saytu lu jëm ci wàllu location boobu, nuñ ko mën a wàññee, te Momar Ndao jiite ko, déjà mu ngi wan locataires yi yoon bi ñuy jaar ngir ki leen loué mën a wàññi location bi. Ñett bu njëkk bi mooy nga porte plainte ki la loué te nanguwu koo wàññi, nga porte ko plainte gendarmerie wala police. Est-ce que gendarmerie wala police aussi jot nañu xëy na ay yoon yu leen permettre ñu mën a trancher ci côté boobu? Loolu mooy benn bi Momar Ndao wax. Ñaareel bi ci des, nga dem Caisse de dépôt et de consignation, verser fa xaalisu sa bailleur. Loolu nag dafa am yoon boo koy defee. Da ngay bind, da ngay dem jënd benn timbre buy jar 2000 francs, dem ci tribunal, demander juge bi mu autoriser Caisse de dépôt et de consignation pour nga mën a verser xaalisu sa bailleur. Muy ñaar. Ñetteel bi ci des, nga dem ci huissier de justice ngir mu ñëw constater ñàkk fay gi nga xam ni moom la moom nga ñàkk fay, ndax sa bailleur moo ni du jël xaalis bi nga koy war a fay ginnaaw bi ñu wàññee location bi. Ñett yokkaat ji sax ci fin bi, nee na bu boobaa huissier de justice bi li mu war a constater mooy nga yónnee sa bailleur xaalis ci façon bi ñu yónnee xaalis, muy wàllu électronique, moo xam Wave, Orange Money, Tigo Cash ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne yëpp ay moyens de transfert la, nga yónnee ko sa bailleur. Ñett yooyu daal la wax: nga porter ko plainte police wala gendarmerie, wala nga jënd timbre dem ci tribunal, juge bi jox la autorisation nga mën a dugal xaalisam Caisse de dépôt et de consignation. Ñaar. Ñetteel bi, nga dem ci huissier de justice mu constater transfert bi nga defar ki la loué. Lu may loolee nag, Momar Ndao yokku na ci ni bu fekkee da ngeen am ay contraintes, yéen locataires yi, bàyyee ko ci ñi leen loué, bu ngeen demee ci yoon, yoon dina leen jox dëgg te dina teg ay daan ci ki nga xam ne mooy bailleur bi. Ñu ni ko nan? Momar Ndao nii bu boobaa mu ngi invité ñi ñuy wax officier de police judiciaire yi nga xam ni ñoo nekk ci bépp gox bu mu mën di doon, ñu respecté loi bi nga xam ni dina diis lool ci bailleur bi bañ a wàññi location, ndax loi bi mën naa dem 2 ba 6 weeru kaso. Waaw, 2 ba 6 weeru kaso, wala ñu teg la amende bu commencé 20 000 ba 1 million 500, muy amende boo xam ni dañu koy teg ci kaw bailleur bi. Loole nag, njiital CONAREL, muy benn kuréel bu bootu ci ministère du Commerce, ginnaaw bi ñu jëlee dogal la ñu taxawal boobu le kuréel. Laataa muy un mois la jënd la génne boobu la dogal ngir informer nit ñi. Mu laaj jàngat nag: ki nga xam da ngaa dëkk këram ba muy tabax, kenn jàppalewu ko ci ciment ni fer ni ndox, donte woon ni locataire nga, da ngaa war a logique. Gouvernement bi nga xam ni moo ni dafay jël dogal wàññi location, dafay wane juste échec bi nga xam ne échec na ko ci wàllu habitation, parce que tey ci wàllu location mënoon na gën a wàññeeku bu fekkoon te woon ni construction yi nekk Diamniadio, construction yi nekk Sébikotane, yi nekk ba fii ba AIBD, defuñu ko ay construction de luxe yi wan ay benn benn Sénégalais ni fii mënoo leen fee dëkk. Mun na nekk méthode wala solution. Xam nga lan moo tax? Parce que bu boobaa daañu ko def ay appartement yoo xam ni duñ koy jaay borom barke yi, ndax du cher, waaye ku nekk dañ ciy am accès. Xëy na bu boobaa location dootul nekk sa problème. Promoteur immobilier, xawma soi-disant promoteur yi jël suuf si accaparé ko, benn nit ci benn espace mu am 3 ba 4 hectares, dagg ko ay dëkkuwaay, moom rek mu ci bénéficier wu. Bu ñu fi jëlee woon loolu itam, wala habitation dana gën a yomb. Ni ñuy fekkee gox boo xam ni waa gox ba mënuñu sax am accès ci terrain, lépp maire ya fa nekk sàkkal nañu ko bexe, jël ay hectares jox ko ay boroomi barke ngir seen njëriñal bopp. Bokk na ci li xeex habitation. Vision gouvernement dafa war a yegg ci fekk àll ndànd fay-fay bu kenn nekkul, mu defal boppam terrassement ci ay service am, def ay lotissement, def ay distribution yoo xam ne kuy am terrain da nga koy am ci façon bu légal, te boo amee benn terrain boo mën a dëkk ak sa njaboot daf lay doy.
Mais benn gox, benn nit bëgg fa am 50 parcelle, 40 parcelle, parce que denc na benn 30 millions, ñëw jënd ko lépp teg di jaayaat, def commerce. Commerce suuf sax moom fi nañu ko fekkee, mënu koo bañ. Boo amee sa 10 millions boo bëgg a lekk, nga bañ ko lekk, mën nga koo jënde suuf, dafay gën a jur nga jaayaat ko. Loolu fi nañu ko fekk, commerce la. Mais accaparement bi ñu bëgg a def ci wàllu suuf si moo jaaduwul. Benn nit 5 hectares, benn nit 4 hectares, bayoo ko, defoo ci lenn lu nekk avantage. Même boo koy bay, ñaari surga doo ngay dugal ci biir, di leen fay ay salaires yu misérable. Suñu gouvernant yi ñoo noppeegul ngir indi solution ci wàllu habitation. Dañu ci échec, dañu ci lajj. Mënuñu contrôler tey matériel yi ñuy soxla ci wàllu construction, lu ci mel ni ciment, lu mel ni fer, lu mel ni peinture, lu mel ni carreau. Amu ci dara luñ ci mën a contrôler. Carreau yi ni mu cher yi ci dëkk bi, te ñu ne am na usine buy defar carreau ba ñu koy exporter, nekk fii ci Sindia di exploiter ay liggéeykatam toy fort. Ñu ni déete waay, mu koy jaay ci façon bu cher. Ñi importer carreau sax ñoo gën a yombale. Boole ci ñuy importer carreau, usine boobu xeex na leen a xeex bu dugalatuñu carreau. Impérativement tu es obligé pour liggéey ak usine boobu nga xam ne chinois yi ñoo ko moom, te du la ko jaayee njëggu yomb. Carreau gën a cher ci Sénégal bi ñu koy importer la gën a yomb fuuf bi ñu amee usine bi léegi ci Sénégal. Gouvernement bi noppeegul ngir indi solution ci wàllu habitation, dañu ci échec. Mënoo fekk nag benn bailleur bu dem, xamoo dafa moodu moodu wuji, xamoo dafa bay, xamoo lu mu taxale lépp ci banque yi, tabax benn dëkkuwaayam di ci dund, di ci terlu ak njabootam, nga ne ko lii nga koy loué. C'est vrai que ku nekk xam nga ni dañu dépassé, man dañu exagéré ñuy loué, dañu exagéré ci anam gi ñuy loué yenn saa yi. Ndax boo ñu laaj la avance caution 4 mois, xel mënu ko nangu. Caution 3 mois sax dafa ëpp. Courtier bi lekk benn mois. Ñu ni déete waaye booy génn pour ñu delloo la sa xaalis, da ngay daw buy bëgg a dee. Dañ naan la continuer nga tëdd ko, amuñu xaalis bu ñu delloo. Da nga def fa ay at yoo xam ne chaque mois nga fay ko, amee loo ko benn 15. Booy génn daf la war a delloo sa 2 mois de caution ya fa nekkoon di tëdd. C'est vrai que dañuy exagérer yenn saa yi, ñu ni duñu louer ku dëkk Sénégal. Loolu kenn mësu koo gis, Sénégal rek la am. Loolu ku ko def dañ la war a teg loxo, dugal la kaso. Bu fekkee da nga am sa moomeel, yaa ko moom certes, mais nga ni doo ko louer ab Sénégalais, ab étranger nga koy louer, loolu kaso sax xaj na ci. Beneen bi ci des ci li ñuy exagérer ñoom bailleurs yi, yenn saa yi da ngay ñëw, ñun la da ngay joxe bulletin de salaire. Xamoo leen ni salaire gën a tuuti ci wërsëgu nit? Salaire moo gën a tuuti ci wërsëgu nit, parce que yow mi tabax bay louer, bu doon salaire dong nga yaakaar, doo tabax bay louer. Beneen bi ci des mooy li tax ma ni seen loi bi dana compliqué, mooy ñi am kër ba koy louer, ñooñu ñoo war a waxtaane pour ñu wàññi location bi. Di waxtaane lu wàññi sa am-am ak sa moomeel nag neexut a dugal ci bopp te neexut a dugal ci nopp, caaxaan baaxul. Momar Ndao jàmbaar la, moo jiite ASCOSEN. Yàgg na def ay jéego, yàgg na def ay démarches pour consommateur bi nekk dans de très bonnes conditions, comme maître Massokhna Kane, comme Jean-Pierre Dieng. Mais sénégalais yi ñoo desee xam dëgg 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 li seen wareef ci di liggéey ak association consumériste yooyu pour ñu gën a dooleel li nga xam ni mooy association yooyu, pour ñu mën a gën a protéger consommateur bi. Dañu fi wàññi woon suukar, dañu fi wàññi woon ceeb, dañu fi wàññi woon nangam ak nangam, mujjul fenn. Tey boo demee, prix yaa nga fa. Actuellement ñuy waaj a dugg koor, suukar dafa manqué. Xam naa loolu sax dinañ ci dellu sax ak beneen vidéo. Ñi accaparer sucre si, monopoliser ko te duñ jox sénégalais yi lu doy, faaw ñu jéem ci indi solution. Dañ ci def sax beneen vidéo. Mais tey lii ñuy waxtaane mooy wàllu location bi. En tout cas dama koy baamtuwaat balaa ma jeexal sama vidéo. Yow muy loué, waa CONAREL jox na la ñetti piste. Mooy nee nañu boo wàññee location, boo defee calcul bi, calcul bi mooy dañu la wàññil 5 %. Yow muy fay location 500 000 ba 300 000 wala 500 000 wuti kaw, diggante 300 000 wut si suuf nag, dañu la wàññil ba 15 %. Yow yaay def calcul bi. Bu fekkee ki lay loué nanguwu koo wàññi, da nga koy porter plainte police wala gendarmerie bi la gën a jege. Benn ñaareel bi ci des, nga dem jënd sa timbre, dem ci tribunal, ñu jox la autorisation nga versel ko xaalisam Caisse de dépôt et de consignation. Ñetteel bi ci des, nga defal ko transfert d'argent, jël message bi yóbbu ko ci huissier de justice mu constaté ko. Yow muy loué bañ a wàññi nag, Boo amee problème ak ki nga loué, Momar Ndao nee na mën nga cee tëdd 2 weer ba 6 weeri kaso, ñu alamaan la ci 4000 ba 1 million 500. En tout cas, en grosso modo, loolu mooy génn bi Momar Ndao génn. Xibaar bi ñu jàngat ko ci xibaaru.sn. Mais nañu bàyyi xel ci ni li gën a nekk solution tey, li gën a nekk solution tey mooy jéem a indi politique d'habitat bu baax, bu kenn ku nekk di nga mën a am kër ci anam bu légal. Gis nga nit ki, diggante fi muy majeur pour war a am kër, muy 30 ans wuti kaw, ak fi muy génn àdduna, dajale fi 50 kër xaju fi. Nit ñi ni ñuy amee kër, discrimination bi am ci diggante ki am ak ki amul ci wàllu habitation moo war a dakk Sénégal. Am nga alal, da ngay am 100 kër. Yow amoo alal, benn pantre bi ngay dëkk da nga koy loué. Tey benn fonctionnaire boo xam ne am nga salaire 300 000 wuti 500 000, gouvernement bu Sénégal nga nekk fii Dakar waroon na la defal proposition ci wàllu habitat boo xam ne di nga am appartement boo xam ne location vente lay nekk. Fii nga nekk Dakar di fi liggéey, am nga salaire 500 000, waratoo fay location. Bu fekkee politique gouvernement bi baax na, li wër Dakar, oto yi, route yi ñuy tabax muy génn Diamniadio ba Diass, Sébikotane, Yeba, yeneen dëkk yi nga xam ne tey nguur gi fu nekk mënoon na fa tabax ay immeuble, def ko ay appartement yu muy loué, yoo xam ne yow ak sa njaboot di ngeen fa mën a dëkk, mu prévoir fa ay école, ay bérébu fajukaay, ay terrain football, basket. Mais nguur goo xam ne vision bu mu am, am ay privé yu ko dogale, jël ko di ci business, duñu ci am benn yërmande ci Sénégalais yi, te nguur gi moo lay jox sañ-sañ boobu. Loolu moo jaaduwul, loolu moo mënut a continuer. Encore une fois, ñu ngi leen di interpeller: yeesal leen yërmande ci Sénégalais yi te ngeen soppi aw doxalin. Seen politique d'habitat baaxul, baaxul, baaxul. Te lii Momar Ndao wax moom ci rôle am la nekk, parce que dañ ko dénk kuréel goo xam bëgg naa def résultat, mais du solution, mais du solution. Xam nga lu muy sabab ci yéen? Ay sikkim yu fasto rek. Te buñ leen soppee ay noon, baaxul de. Wolof nee na ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ku ko wettali, tëjal buntu bi du leen boole. Locataire bi dafa bëgg ku ko wettali, dafa bëgg fu mu fanaan. Bailleur bi dafa bëgg ku ko wettali. Tëjal buntu bi waru leen a boole. Nañu négocier, waxtaan. Waaye bu ngeen toppee décision yi nga xamante ni bi dafay jëmmal échec gouvernement, seen nekk ni na xaw a jafe. Bailleur bi dina perte, dootu gis locataire. Locataire bi dana sonn, parce que alalu jàmbur kenn du ko ci gën a xejj. Voilà la réalité. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.